Loon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, xiifal bi di wéy ci prisonnier yu Rebeuss. Ligue sénégalaise droits humains di ko naqarlu ni jot na ñu tabax beneen prison. Ñi grève moom la ñu bëgg moo di yoon létt leen wala mu firi leen. Ñenn ñi defayaat ci kaso bi te ba tey jii du benn àtte jëmale kon ci seen boor. Xar kanamu Assemblée nationale dañu ko war a seetaat, anam yi ñu taxawalee commission yi, ñenn ñi di ko naqarlu, gis ni politique kon dugg na ci intérêt personnel waral coow li. Serigne Saliou Samb, xam-xamam màcc ci wàllu politique, ni ñaari wàll yi ku ca ne am nga cër ci coow loole am ca pencum ndawu réew mi. Moussa Tine ni dana saisir Cour suprême ngir contester décret kon de transfert bi ñu jëlee wàllu mbalit ma Entente ka Dakar yoroon dénk ko léegi UCG. Mu gis ni décret bi jaaru yoon, rax ci dolli président de la République joxuñu ko xibaar yu wér ci li waral coow loole. Loole nag danañu ci am gan kon ci biir xibaar yi ngir mu wax ñu lu soxal kon boobee décret. Amadou Sène Niang lay wuyoo, moom mooy doon ganu xibaaru digg bëccëg gi. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu kon sa ànd. Dinañ dellusiwaat tuuti ci kanam ci waxtaan wi, jeexale yéene kaay yi li ñu xëyee. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Ni leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tàmbale ko ak xiifal bi nga xamante ni ñenn ci ñi ñu nëbbu jant bi ca kon kaso bu Rëbës ña nga koy amal. Loole nag mi ngi wéy, la waral kon ñu dëddu foofee lépp lu duy lekk moo di diir bu fa ñenn ñi def te ba tey ji jàkkaarloo guñu ak benn juge mu wax leen la ñu leen di toppee, lan la ca yoon dogal, rax ci dolli seeni conditions yi ñu leen dencee ci kaso bi bokk na ca la ñuy tiislu. Maître Sidiki Kaba nag moom diggee gën a taxaw daal ngir gënal condition yooyu ñu leen di nëbbee jant bi, anam yi ñuy dundee ci biir kaso yi. Ligue sénégalaise des droits humains moom it naqarlu situation bi ba waral tey ji ñii soobu ci grève de la faim, di sàkku nag ci nguur gi mu tabaxit yeneen i prison xaw a féexal yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñu mën a dund ci anam yoo xamante ni mënees nañu ko nangu ba keroog yoon di wax ci seeni mbir. Commission Assemblée nationale yi nga xamante ni taxawal nañu ko, ndem opposition bi jéemoon na ko kon bloqué travaux yi. Loolee kon règlement intérieur bi ñenn ñu jàpp ni dañu ko violé, am ñu gis ni coow li lépp ay intérêt personnel moo ko waral. Askan wi ñenn ñi jàpp ni am na jalgati. Kii di Serigne Saliou Samb, xam-xamam màcc ci wàllu politique, moom gis ni coow li li muy bari bari, ñaari wàll yi ku ca nekk am nga ca kon loo xamante ni daal yow yaa ko def te warut woon. Mu xam le ni majorité bi ci benn ponk bi tooñ nañu opposition bi naka noonu, te lu mu ci mën ci doon waroon nañoo fexe ba lii di Assemblée nationale xar kanamam ñu rafetal ko ci kanamu àdduna bi. Fatou Kiné Deme.
Mbetteel, yaakaar gu tas ni pencum ndawi réew mi di doxee, ñu bari ci askanu Sénégal di ko ñaawlu. Commission permanente yi samp nañu ko démb, donte fantasiro am na ci diggante ku jëkk politique gi ak majorité ba.
Dama koy ñaawlu, loo xam ne rafetul la, rafetul ci sunu univers politique.
Wax yi bëri na, xëccoo bi fii, te loolu yëpp jaru ko woon. Waaw, dañu waroon jéem a seet loi bi lu mu wax, ñu appliquer ko. Waaw, ku mu munti doon.
Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem, ku nekk sa intérêt nga doon si gérer, mais amul kenn ku ciy xool intérêt population bi. Sinon bon affaire bi du demee noonu. Bon, dinañ xool coono bi nit ñi daj ba du ñu def loolu ñoom.
Libéraux yi ak démocrates yi di wéy di ŋàññi ni ñuy nas ak di noccee ci Assemblée nationale. Règlement intérieur bi dañu ko jalgati bu ñu sukkandikoo ci kujje politique gi. Analyste bi ci wàllu politique Serigne Saliou Samb ne lu mu ci mën a doon, ku ci ne am nga ci wàll.
Règlement intérieur ñoom ñëpp ñoo koy yëkkati. Majorité bi boo waxee ñu ne ñoom respecté nañ ko. Frondeurs yi ànd ak Modou Diagne Fada nee nañ ñoom ci règlement intérieur lañ taxaw. Ñi nga xam ne ñooy PDS ànd ak Omar Sarr ak Aïda Mbodj, ñoom it dañ ne ci règlement intérieur. Moo tax ma ne règlement intérieur bi kon il faut ni jot na nag ci askan wi ñu jàngiwaat ko, xool ko, xam li mu wax dëgg-dëgg, ñu teg ko ba nit ñi gën koo xool, xàmme ko, ba ku ci nekk ci dëgg ñu jox la ko, ku ci nekk ci neen ñu jox la ko. Moo tax ma ne est-ce que duñ dem sax ba juriste yi dugal ci seen loxo ñu.
Xiiroo ak ŋaayo bi bu daqul, ñenn ñi ne mën naa dem ba gàkkal pencum ndawi réew mi wala sax nasaxal démocratie bu Sénégal.
Opposition bi li ñu waxoon def nañ ko, maanaam newoon nañ danañ perturber assemblée, danañ fi indi coow, loolu def nañ ko. Waaye nag li ñu waxoon ne danañ fexe ba assemblée du mën a dox, danañ ko bloqué, loolu mënuñu ko, ndax commission yi installé nañ leen, assemblée mi ngi continuer di dox ni mu waroon a doxee. Ci biir jàngat bi tam nag di nga gis ne neexul ba neexul, waaye Sénégal démocratie Opposition bi, mais surtout nag nguur gi ñoo ci gën a ñàkk, ndax baaxut ci nguur ñu dem ba àgg foo xam ne nii benn assemblée nationale, bu ñu ko xootee, bu ñu xoolee assemblée nationale, benn groupe parlementaire rek moo fay nekk.
Muy kujjeg politique gi di majorité bi ak lu mu ci mën a doon, xeex bi warut a nekk intérêt personnel. La ñu war a jiital kay mooy bëgg-bëgg askan wi. Coppite yi nag, ñu jàpp ni bu ñu ko jiitalee mën nañoo yegg ci li ñu duppee Sénégal bu yokk ba sax dàq.
Du ay débat ci wàllu maanaam école sénégalaise, waxuñ débat ci wàllu électricité, defuñ débat ci nga xam ne moo ñoral askan.
Adu ci mbirum mbalit mi, cool yi it di ca wéy. Entente Cadak-Car xam ne ni danañ saisir Cour suprême dogal bi nga xamante ni jël nañu ko nangu mbalit mi ci ñoom dénk ko UCG. Directeur général ba Moussa Tine janoo caag waaye taskatu xibaar yi, la mu ca jàpp nag moo di ni ñoom associé wuñu leen ci boobee processus li indi kon boobee dogal. Rax ci dolli fi ñu sukkandiku, président de la République dafa mel ni amu ci information yu wér te wóor di Saprera.
Ci gis-gisu Moussa Tine, njiitu réew mi joxuñu ko xibaar yi wër ci doxinu Entente Cadak-Car. Loolu moo tax mu jël dogalu transféré anum mbalit mi, jël ko jox ko waa UCG.
Jàpp nañu ne information yi mu waroon a am pour mën a apprécier situation bi, jël aussi décision bu méngoog problème yi nga xam ne moom lañ ko wax ne moom moo am, jàpp nañ ne information yi amu ko. Jàpp nañ ne su dee jox nañ koy information tamit, information yu ñu leen jox méngoowul ak li nga xam ne moom moo am réellement.
Entente Cadak-Car jàpp ne ministère des Collectivités locales daf leen bedd ci waxtaan bi jur dogal bu ni mel. Directeur bi xam ne ne Abdoulaye Diouf Sarr dafa waroon a ñëw saytu ba xam nu structure bi di liggéeyee laata benn dogal di ci am yoon.
Mooy bu ñuy déglu wax ji démb ak ni ñu ko waxee, ndax ba léegi kenn woowuñu laaj ñu ci suñu xalaat, kenn woowuñu tam nañu li ñuy dégg lan moo ko waral, kenn woowuñu tamit nañu décision bi kat lañ ko bëggoon a jël, nan ngeen xalaat na noonu lañ ko war a jëlee. Kenn woowuñu it nañu yëg nañu ay problème ak ay yëngu-yëngu ci biir kër gi, yëngu-yëngu yeeg problème yi lan moo ko sabab, kenn laajuñu ko.
Kuréel gi Moussa Tine jiite ne mbir mi du fi yem. Entente Cadak-Car jébbal na ab leetar ministère des Collectivités locales, teg ci fas yéene yóbbu dogal bi ci waa Cour suprême.
Président Cadak-Car wax benn bind na président de la République, wax ko ne ni nga xam ne noonu la ñu procédé pour def transfert ordures yi, wax na ko ne en tout cas su sañoon état ak collectivité locale du demee noonu. Bind na ministre de la décentralisation, def ampliation au monsieur le président de la République, def ampliation à monsieur le premier ministre. Ñaareel bi tamit demandé nañu te def nañ ko, ñu woo suñu ay avocat, woo nañ leen, confier leen dossier bi pour que ñoom ñu saisir Cour suprême pour demander ko ñu annuler dossier bi, décret bi pour violation de la loi, parce que effectivement le décret qui a été pris viole le code général des collectivités locales.
Moussa Tine weddi argument yi tax ñu def transfert de compétence bi ci wàllu an mbalit mi. Ginnaaw mbalit moomee, gestion voirie bi ak toppatoo éclairage public bi rek moo dese Entente Cadak-Car.
Dellusiwaat ci mbalit mi, mbalit moomee kon fan yi bari ci luñ koy waxtaanee gannaaw coppite yooyu. Coppite yi sax am ñu gis ni kon politique moom moo ko lal, xeex bu ñuy xeex diggante kon nguur gi ak Khalifa Sall mi ci mairie bu Ndakaaru. Loolee moo law ba tey ji teq ñi. Aminata Mbare Sow, Modou Diop ci caméra bi.
La décision est prise de transférer le programme de gestion des déchets solides urbains de la région de Dakar.
Ministre bi ñu dénk gox goxaan yi moo ko xamle, lépp lu jëm ci mbalit fii ci Ndakaaru, unité de coordination de gestion des ordures moo ci teg loxo. Loole nag ñu jëlee ko ci loxo waa Entente Cadak-Car. Ñenn ñi jàpp ne changement yooyu le politique moo ko lal.
Depuis temps Ablaye ba léegi, nit ñi dañ koy jël di ko politiquer parce que ils se disent que xaalis bi ci nekk dafa xaw a bari, parce que déjà bu ñu waxee ne 10 milliards de état bi versé, plus li nga xamante aussi moom la yeneen gox goxaan yi aussi di indi, daanaka boo ko xaymaa dina mën na dina dem ba 15 milliards. Léegi nag nee nañ 15 milliards, képp koo xam ne da nga ko yore te ci communauté, en tout cas gox bu toll ni Ndakaaru, yow su boobaa da ngay am benn arme politique boo xam ne ni di nga mën a contrôler Ndakaaru.
Mbir mi di niru li fi xewoon 2011. Ci at moomule, nguurub Abdoulaye Wade dañoo jëloon lépp lu jëm ci wàllu mbalit, ñu bëgg ko jox waa Soprosen, te Soprosen boobule waa ministère de la culture ñoo ci tegoon seen loxo.
En 2011 bi nga xamante ne daanaka élection présidentielle bi ñi ngi moom ngi waaj a ñëw, ah ñoom dañuy jël ndaa ne léegi mbalit mi joxatuñ ko Waa Cadak-Car ñu koy gérer, parce que Cadak-Car aussi seen président Khalifa Sall, te Khalifa Sall moom mooy maire de Dakar. Léegi ñoom dañ ne dañ koy jël léegi wut beneen société boo xam ne bu ñu tuddee Société de propriété du Sénégal, Soprosen. Ñu ne léegi moom la ñuy jox maanaam lépp luy jëm ci mbirum xaalis bi nga xam ne ñoom ñooy gérer mbalit mi. Mais tey li ñu gis nag dafa mel ni la amoon 2009, tey dafa mel ni mooy xewaat en 2015.
Ñenn ñi dem ba jàpp ne lii xeex Khalifa Sall dong moo ko undu.
Abdoulaye Diouf Sarr, il faut aussi nit ñi xam ne mooy ki nga xam ne toujours dafa contester leadership Khalifa Sall ci Dakar, parce que moom ba mu nekkee, ba mu gañee Grand Yoff, du moins ba mu gañee Yoff, lu mu waxoon moo de Khalifa Sall même su gañee aussi presque collectivité locale yu Dakar yëpp, mais Khalifa Sall amul doole boobu nga xam ne moom la ko nit ñi waxal. Donc moom dafa am xeex boo xam ne daf ko commencé woon depuis bi ñu ko defee ministre du tourisme, mu continuer xeex boobu. Tey ñu jëlee ko foofu, léegi jox ko nag gox goxaat yi. Ba même bañ ko nomee sax, dañu léegi may nañ ko li nga xamante ne dina mën a jàkkaarloo ak Khalifa Sall pour mën a vraiment continuer di contester leadership bu Khalifa Sall biir Dakar.
Fi mu toll ni nag fii ci Ndakaaru, entente Cadak-Car dootul gérer lépp lu jëm ci wàllu mbalit, waaye UCG moo ci teg loxo, moonte UCG boobule ci ministère de la gouvernance locale la.
Gërëm ko Aminata Mbaare Sow. Wëlbati ko ci suñu gan, consultant le formateur en gestion des collectivités locales, gox yeeg goxaan yi, Amadou Sène Niang, moom la ñuy àndal ci xibaaru digg bëccëg gi ngir leeral. Monsieur Sène, ñu dellu kon, monsieur Niang, dellu nuyu la, rafetlu sa teewaay.
Ñu ngi lay fay Ngoné, di kontaan ci invitation bi ngeen ma defal pour ñu waxtaan ci mbir mi nga xamante ni moo xew ci réew mi jëm ci mbalit yi.
Li xew moo di gis nga ko, entente Cadak-Car ñu dindi ko mbalit mi ci moom, jox ko UCG. Ñenn ñi jàpp ni politique la. Xamante ni moom moo nekkoon entente Cadak-Car, moom it mel ni na mu tabaay yëf yi sedd, dana yóbbu mbir mi fa mbaxana doonee benn, ndax décret bi jaarul yoon.
Waaw, balaa may tontu ci loolu, peut-être dañuy xool lan mooy entente Cadak-Car ak lu ko indi. Xamoo bi nga xamante ni nguur gi à travers bon yoon dafa jël goxee goxaan yi, mu jox leen ay sañ-sañ, muy compétence transférée, mbalit mi bokk ci ak yeneen ak yeneen, njàng meeg yooyu. Daf leen ne saay soo leen gisee ni am ngeen ay jafe-jafe yoo xam ne yoon yéen a ko niroole te ngeen nam ma ànd si pour saafara ko, mën ngeen ànd si dans le cadre d'une intercommunalité. Loolu moo waraloon fii si Dakar ñu di fi CADAK, muy communauté des agglomérations de Dakar, pour que Pikine, Guédiawaye ak Dakar ànd. Fële si Tëngéej, ville de Rufisque ak communes yi ko wër yooyu def la CAR. Mais ñoom ñaari kuréel yooyu dañu dajawaat ci beneen entente pour gérer li nga xamante ni mooy mbalit mi, moo jëm ci wàllu yoon, tali yeeg yooyu, ak lu jëm ci éclairage public.
Mais est-ce que CAR bi moom mujj ci woon génn sax Tëngéej?
Waaw, loolu après la, mais li sabab entente Cadak-Car mooy loolu, maanaam toujours saa soo déggee yu mel noonu rek, dañuy seet jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ko bokk te yoon cërale ko askan wi, kii goxee goxaan yi, ñoom ñu ànd pour xool nuñ koy saafaraa. Bu ko defee, buñ ko jébbalee benn kuréel gu bees gu ñu mettre en place, muy entente Cadak-Car, seeni sañ-sañ day si loolu ba pare, koom bi ñu yoroon di ko si def, ñu def ko si. Donc loolu moo waraloon entente Cadak-Car. Tey jii gisuma benn yoon naka la état bi mën a tëbee nangu sañ-sañ boobu si entente Cadak-Car, ndax joxu ko ko woon. Ki ko ko jox moo ko war a jël si moom. Moi je pense que Mooy collègue communauté des agglomérations de Dakar et de Rufisque.
Ko jox di kan kon?
Ñaari kuréel yooyu fekk seen conseil municipaux yi ñooy daje daan ne ñoom kat nangu nañ pour bokk ci benn kuréel ngir saafara jafe-jafe bii ak bii ak bii ak bii. Lañ ci doon dogal ñoom dootuñu ko dogal, kuréel googu moo koy dogal. Lañ ci doon def ci koom it, ñu jox ko ko moom mu koy gérer, ku siy jàpp jàpp si.
Mais est-ce que loolu tam ñooñu ñëpp nguur gi du seen kilifa? Parce que ñoom argument yi Diouf Sarr indi moo di ni entente Cadak-Car dafa lajj ci mission, moo tax état dugg si waat noonu ak UCG.
Waaw, bu doon ku ñu ku lajj ñu dessaisir la, problème day am, ndax lajj bi du nguur gi moo koy wax, ñi fal élus yi, élus locaux yi ci suuf ñoo ko war a wax, du yëfi nguur gi. Donc foofu ministre amul droit wax ci walla président. Ñi fal élus yi à la base ñoom ñooy xool ndax lajj na wala lajjul. Li ñu mën a wax te seede ko mooy yoon moo jël ay sañ-sañ jox ko collectivité locale yi, wax naka lañ koy doxale ak yan possibilité lañ am pour boole seen doole pour que sas nag état mu encadré booloo boobu pour mën a doxal yenn mbir yi. Ba pare may état mu jël ay dogal pour doxalin bi, mu xool naka la koy gën a organiser. Mais gestion Ordures ménagères yooyu, véritablement collectivité locale yi ñoo dama, je vous renvoie à l'article 170 code des collectivités locales, surtout ville yi la ko jox. Donc si loolu.
Kon mënees nañoo jàpp ne décret bi président jël, bu ñu xoolee charte yi ni mu war a tëddee, teguwul fenn.
Teguwul si yoon, teguwul si yoon, ndax dafa am si wàllu décentralisation, dafa am benn principe d'irréversibilité, maanaam sañ-sañ bi nga am ba téye ko, kenn dootu si dellu gannaaw, ndax Sénégal warul am tànki gannaaw, tànki kanam la war a am. En tout cas si décentralisation, tànki kanam la war a am, warul am tànki gannaaw. Looloo tax warul ak jaaduwul aussi li nga xamante ne sañ-sañ la ñu jox ko gox yeeg goxaan yi, état bi dellu di ko yore. Maintenant, on peut me dire que mbalit mi dafa nekk lu soxal askan wi. Bu boobaa dañuy xool lan moo tax jafe-jafe am si kii bi. Mbalit mi, mën naa si région de Dakar, on est à près de 2000 tonnes d'ordures ménagères par jour, plus de 2000 tonnes par jour li ñuy produire si kii. Boo ko bëggee xam xayma ko, da nga yëkkati sa soo mbalit bés bu jot, dina peser en moins 7 kilos minimum pour une famille de 10 personnes. Donc nekk na lu doy waar. Bu fanaanee nekk 4000 tonnes. Donc xaalis bu doy moo koy doxal. Collectivité locale yi, est-ce que am nañ xaalis yi? Non. Moo tax
Mais man, Amadou, dafa am luy des a leer ba tey sama bopp. Xëy na nee nga décret bi jaarul ci yoon, mais état, est-ce que mën nañu ko ci génne noonu? Parce que concessionnaire yaa ngi fi, ñeneen ñi, mbalit mi, Entente Cadak-Car dafa lëkkale ay ñu bari ñoo xamante ne tey ñoo yëngu ci mbalit mi. Kon faw mu am benn kilifa boo xamante ni moom moo koy ngànk, ndax bu coow bi amee, état la ñuy interpeller.
Effectivement, am na kilifa, mais kilifa yi maire yi la. Maire yi ñoom la yoon jox kilifteefu mbalit mi. Donc concessionnaire, ndax y a plusieurs acteurs, chaîne la. Entente Cadak-Car moom la maire yi dénk mbir moomu pour mu doxal ko.
Kon tey maire bu Dakar wala maire yi ci seen bopp ñoom ñoo waroon wax jëlee nañ ko ci Entente Cadak-Car, teg nañ ko ci loxo, mais du président Macky Sall à travers un décret.
Non, même bu fekkee ni si biir maire yi doxalin bi am na problème, parce que boo wax nga ko léegi ne Tëngéej dañu jotoon a génn, parce que waa département Tëngéej, si li ñu wax, ñoom gisuñu seen bopp si ni ñuy doxalee Entente Cadak-Car, maanaam si wàllu gestion mbalit mi. Mais li gën a taxoon ñoom ñu changé ko, dafa fekk ni entente car bi, commune d'arrondissement yi bokkuñu si woon, te dañ si war a bokk, te ay communauté rurale ñoo si newoon, bu Sangalkam ak bu yéen, te nekk loolu amatul. Moo tax ñu changé ko, tudde ko Communauté des collectivités du département de Rufisque. Dàqul benn yoon le fait que kuréel googu ak kuréel gi nekk daj Dakar wala daje pour jël ay jafe-jafe yooyu ñoo ko bokk, muy mbalit mi surtout, ñu xool naka lañ koy saafara. État bi nag am obligation ak accompagner leen si recherche de coopération et de solidarité.
Mais tax foofu mooy tax mooy ma ci am problème, génn ci état day jafe, parce que bu amee problème, souvent ñi yëngu ci mbalit mi ci boppam dañ naan waaw, état na ñëw arbitrer, ñoom ma dana ak seen i gars jëwriñ jee leen di dalal. Donc bu fekkee ne xëy na ñeneen ñooy dogal tam, dafa mel ne dañu bàyyi ba état jëlaat sañ-sañ bi ci ñoom, ñu seetaan.
Waaw, état am na responsabilité si ni ñu war a dérouler mbir yi et si yenn affaires yi, surtout dans l'exercice des compétences. Am na tamit une certaine responsabilité morale, parce que n'oublions pas que les collectivités sont un démembrement de l'État. Wante terewul ma taxaw si li nga xamante ni moom la yoon wax, parce que bu doon lool la, tey jii yu bëri buñ nee doxul rek ñu nangu ko si collectivité locale yi. Kon yaakaar naa juróom-ñeenti sañ-sañ yi yëpp la ñuy nangu ci collectivité locale yi, par collectivité locale ou par ordre.
Décentralisation bi ñuy wax bëgg ko jëmale kanam, état moo ci bëgg a dugalaat loxo.
Waaw, et c'est pas une première. Yàgg nañ ci wàllu mbalit mi ñuy def ping pong bi, jógee ci état dem ci collectivité locale, mais à chaque fois ñu jëlee ko ci gox yee goxaan yi, muy maire yi, jox ko état bi rek, ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu dañ naan déet, parce que doo jox nit, doo joxe bopp rocc làmmiñ. Li nga xamante ni mbir la boo xamante ni collectivité locale yi lañ ko dénk, dafa nekk loo xamante ni état bi wareefam mooy accompagner leen pour ñu doxal ko na mu gën a baaxee ci wàllu koom, ci wàllu assistance technique, mais warul di ko xëccoog ñoom ci li nga xamante ni. Mais maintenant, la saisine là, moi je pense que bu fekkee le droit est dit, je crois que dañu war a delloo.
Ci wàllu foofu laa doon bëgg a ñëw. Bu fekkee ni le droit est dit, saisir nañ ko Cour suprême. Kon bu ñu yemee rek ci wàllu yoon tey jii, Entente Cadak-Car ak Moussa Tine danañu yey président ci décret boobu.
Absolument, parce que boo gisee li ministre bi wax.
Teg ko ci benn article muy 119. Foofu boo xoolee article boobu, waxuñu ne bu doxulee wala lu mënti am, état bi day jëlaat mbir yi téye ko. Déedéet, dafa ne bu nay jël ay décret pour yombalal doxalin bi nga xamante ni sas nañ ko gox yeeg gox-goxaan yi. Donc bu problème amee, moi je pense que bu ñu dellusee tax nañ jël lépp féetale ko askan wi. Askan wi ñoom la ñuy xool lan moo leen arrangé dans tout ça.
Loolu la dégg nañ jël ay décret pour yombalal.
Waaw, mais dafa war a nekk dans le cadre légal, sinon day nekk anarchie. Askan wi tey jii, kii gën a jegeñ askan wi moo gën a mën a gérer askan wi, ndax mbalit mi ñu ngi si ruq yoo mënul xalaat, ñu ngi si kër yi gën a reculé. Donc collectivité locale yi à la base ñoom ñoo ko war a gën a mën a gérer que l'État au niveau central.
Kon Amadou, bu ñu yamee ci loi bi ni nga ko waxee, nga ne bu coow amee war nañu mën a jël décret, mais pour arranger waat mbir mi, bàyyi ko ba tey ci loxo parti. Tey ban genre décret la ñu waroon jël bu dul par exemple nangu mbir mi jox ko UCG?
Waaw, déjà le fait que CAR amatul, dina am mesure conservatoire, mesure transitoire yoo xamante ni dinaa comprendre état bi daan ne ah, comme que li taxoon entente CADAK-CAR am amatul, ndax ñaari kuréel la yu daje, benn bi amatul, le temps que beneen bi ko war a remplacer di constituer wu, mbalit mi mënul xaar. Donc dinaa jël ay dogal pour xool naka laay accompagner gox yeeg goxaan yi ba ñu mën a gérer. Maintenant ki joxe woon moom mooy jëlaat. Maanaam bu fekkee CAR amul, collectivité locale yi créé woon CAR, ñoom am nañ ba tey, ñoom moom mbir mi.
Nañ créé leneen.
Nañ créé nañ leneen. Maintenant il faut que état bi accompagne, et je crois que les maires du département et les maires du département de Rufisque et les autres maires des villes de Pikine, Guédiawaye et Dakar ont rencontré le ministre pour lui signifier effectivement que xalaatuñu ñoom benn yoon que mbir mi dellu ci état bi, ndax waruñu am ci décentralisation tànku gannaaw, tànku kanam lañ. Maintenant état encore, je le reprécise, wareefam mooy accompagner gox yeeg goxaan yi ba ñu mën a doxal mbir mi ni mu mën a lépp pour askan wi nekk ci cadre bu gën a set.
Est-ce que kon lii, Amadou, laaj bu mujj bi, du firndeel xëy na li ñenn ñi wax, jàpp ni politique mi ngi ci nguur gi, Khalifa Sall, Diouf Sarr nekk ci mbir mi bëgg koo lijjantiwaale? Gis nga loolu wala?
Waaw, man bu ma invité fii souvent du may nangu di wax ci politique parce que consultant lañ ma jëlee, mais li ma xam di militant décentralisation ak développement local, man gëwuma benn yoon politique war a dugg ci mbiru gestion collectivité locale. Gëwuma ko parce que saa su duggee yàq ko rek lay def. Que Khalifa soit un adversaire, que véritablement parce que on a même dit que quelque part Rufisque looloo tas seen entente, seen kuréel gi nekk foofu. Ah, jafe-jafe yi politique di indi ci maire yi dañ ko war toujours di moytu. État bi ak ville yi lu ñu jotee, parce que je crois que askan wi moo leen fal ñoom ñëpp. Maire yi askan wi moo leen fal, état bi askan wi moo ko fal. Donc seeni querelle politicienne yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci place publique bi, waruñu ko jëmale ci loo xamante ni dafay nax saayal problème mu askan wi. Donc ñu moytu toujours di dugal politique ci wàllu woowu. Mais man du ma sori ci loolu, nañu moytu daal, parce que mbalit mi bari na, neexut a dëkkal, te askan wi soxla nañ pour mu fay muy jógee ci bërëbu dëkkuwaay yi. Lu état bi mën a def, lu maire yi war a def dans le cadre légal mooy faxe ba loolu.
Kon daal yow nañu yow ci loi bi rek, loolu nga bëgg, ku ne yem sa place.
Waaw, voilà.
Ngërëm la Amadou Sène Niang, di kon consultant formateur en gestion des collectivités locales, moom moo doonoon suñu gan ci xibaaru digg bëccëg gi. Mu doon dikk ci décret boobu, waaye it gox yeeg goxaan yi mbalit mi nuñ ko ci war a doxalee. Jaajëfal la bu baax ci leeral yi ci indi. Wii ci wàllu xibaar yooyu ak wàllug njàngale mi, cours yi mel ni tàmbaleegul kon ci école yu bari ca département bu Goudomp. Loola inspecteur yi ñu dénk wàllu ko njàng mi ci boppam ñoom ñoo def constat bi. La ko waral, suñu ndaw moo ciy dellu si, Bakary Konté.
Bu ñu doon amal cérémonie de remise fourniture scolaire bu IEF bu Goudomp, di Moussa Diatta di ñaawlu lu tax ba yeneen écoles yi ba léegi commencé ñu cours ci commune bu Goudomp.
Ba léegi am na ay école ci commune bi élèves yi duñu ñëw, ndax lan kenn xamul. Moo tax dafa wax ne parents yi vraiment lii ci suñu commune woon ñu ko gis, parce que commune bi mooy capitale départementale. Bu dee fii ñii ñëw fii dañuy gis ne ñi nekk ci village yi dañuy gis ne fii école commencé wul, mais ñoom tamit duñu am benn engagement Du ñu am benn motivation pour ñu dem classe.
Ci cérémonie boobu mu am ay parents d'élèves yi ne ñoom amuñu moyen pour ñu jënd fourniture scolaire yi. Mairie bu Abdoulaye Bosco Sadio di diriger moom nag jëndee na 13 millions 500 pour jënd ay fourniture scolaire jox xale yi.
Puisque 10 millions, c'est pour les fournitures scolaires. Il y a am na 1 million 500 mille francs pour les fournitures de bureau. Il y a 1 million aussi pour les bourses et allocations. Il y a 800 000 francs de produits d'entretien. Il y a les manuels, 800 000 francs.
Parents d'élèves yi di ko rafetlu trop.
Le maire daf ñu dimbal parce que 80% des APE sont des pauvres, sont des cultivateurs. Nga ne yow nga am ñaari élèves wala ñetti élèves, ñetti doom, nga bëgg a jënd crayon, nga bëgg a jënd cahier de 100 pages, et cetera, et cetera. Loolu ay charge lu diis la.
Commune bu Goudomp moom nag mu ne dina wëyal action yi muy amal ci école yi, loolu nag pour ñu mën a am ay résultats yu baax.
Ci beneen cérémonie remise kon fourniture ca la maire bu Ndulo ca département Diourbel xam ne ni moom bëgg na taxaw ngir xeexit loolee ñu naan kon abri provisoire, gone yi béréb yooyu ñu leen di dugal mu nekk ay saxet wala xeet yooyu. Mohamed Diop.
Cérémonie joxem fourniture ci commune bu Ndulo atum ren, 5 million la mairie bi dégagé ngir jox ko l'école yi nekk ci biir diwaan bi. Waaye bu weesoo loolu, abri provisoire yi la mairie bu Ndulo bëgg a xeex ci at yi di ñëw.
Xam ngeen ne mairie yi ci ëpp ay mairie, ay commune rurale lan. Suñ mbokk béykat yi fii ñu toll, xam nga nawet bi gerte gi mënagun koo jëfandikoo, mënagun koo jaay. Parents d'élèves yi seeni doom ñu ngi ci école bi war a jàng te war a am fourniture, moo tax ñu def ko ci moment bi. Matuwaay yi mooy, xam nga li ñuy wax abri provisoire, mooy école boo xamante ne gouvernement bi wala population ñoom ñoo ko bëgg ne defal leen ñu école, te gouvernement bi xëy na amul ay moyens yoo xamante ne ci saa si mbooleem fu nu war a am école ñu tabax ko. Loolu mooy waral abri provisoire. Waaye loolu incha Allah dana saafaraw ci suñuy pexe ñun luñ ci man ñun communes yi ak gouvernement bu Sénégal tam.
Ndulo nekk commune buy dox jamono ji, commune boo xam ne am na ay réalisation yu am solo yu fay jóg. Bokk na ci programme bu yaatu bi di programme de développement communautaire, muy programme boo xam ne ay milliards lañ ci dugal.
Ren ji 11 dëkk def yóbbu nañ fa courant yoo xam ne fi ne mi ngi tàkk. Am na yeneen 10 dëkk yu tegal yoo xam ne dañ fa war a yóbbu courant. Ndox moom, Yàlla def na avant may nekk maire, man 14 dëkk yóbbu naa fa ndox. Te Yàlla def na programme bi itam am na benn programme boo xamante ne dëkk boo xamante ne amoon ndox, bëgg naa incha Allah rabbi su nekk déwén mboolem dëkk yi bokk ci commune Ndoulo ñëpp am ndox incha Allah rabbi. Mbirum yoon ñu ngi ci. Gis ngeen tali bi ngeen gis, mooy tali bi mooy la bretelle de Ndoulo. Tali boobu maa ngi gërëm président ak premier ministre am, ndax vraiment xaalis bi bari na, 7 milliards yu tegal 500 millions.
Maire bu Ndulo wax ci situation politique ci partem bii di Parti socialiste. Mamadou Kani Bey jàpp ne élection présidentielle yi di ñëw, PS mënu ko wuute, faw mu présenté ab candidat.
Adu ci mbay mi kon ca vallée du fleuve Sénégal, foofee nag jàpp nañu ni jéego yu wér am na fa ba sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di kon baykat ya ña ngeen di ña ngay waajal beneen campagne ngir daal bi ñu génn nii bi ñu ne ñoom jàpp nañ ni mel na ni lépp sotti na. Ali Bandel ñoo la ñu fay fekki ji.
Bi fi président de la République mujjee ci diwaanu Matam, ab forum la fi jiite woon, mu seq ko ak baykat yi doon saytu lépp li nga xamante ni jëm na ci wàllum agriculture. Benn at bi la nag bu ñu xaymaa jéego yi nga xamante ni tax na kon ba baykat yi yore ab cawarte bi tax ci campagne nawet gi ñu soobu ci wàllum superficie ci ay tomb yi nga xamante ni mosuñu ko fee bay ci diwaanu Matam.
Fi président jaaree, emblavure yi demewul noonu te nit ñi demuñu woon sax comme ça. Année bi am nañu environ 6000 hectares, 6000 hectares d'emblavure Si hivernage. Imaginons bu fekkee ne comme ni ñu ko waxee, producteurs yi motivé leen, dem nañu en contre saison, ñu defaat 6000 hectares, ça fait 12 000 hectares. Te Matam gi ngay gis nii, bu ñu fi béyee environ 13 500 hectares avec 6 tonnes à l'hectare, dinañu atteindre autosuffisance alimentaire à Matam. Bu ñu béyee lu mat plus de 14 000 hectares, dañuy servir yeneen dëkk yi yoo xamante ne duñu Matam.
Fexe kon bëgg na yokk production mbayum ceeb bi jaarale ko ci ñaari campagne ci atum bu ne. Baykat yi ci diwaanu Matam xam nañ ko xaat, ndaxte ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi nekk ci campagne nawet gi, ñu ngi waajal itam beneen campagne bi ñu duppee contre saison.
Bi defal nañu dara parce que bon, dara manquul, parce que intrant engrais yi yëpp, bon, c'est disponible. Bëgg nañu béy vraiment, ci loolu lañu nekk sax, parce que jël nañu ay dispositions pour rembourser dette bi, pour ñu mun a démarrer campagne bi ci ceeb bi. On va commercialiser. On va commercialiser. Fu yor xaalisam, mu indi xaalis fay. Bu amul, ku amul xaalis, directement il va vendre, day jaay ceebam. Vraiment président bi def na lu baax lu bare, def na effort yu bare, parce que indi na ay moissonneuse batteuse, ay tracteur, indi na lu ne, intrant yi manquul, dara manquul. Donc vraiment def na lu baax. Dañu bëgg encore mu yokk kii bi ci agriculture bi.
Lu xaw a ëpp 5000 hectare ci diiru benn at. Jéego yi nga xamante ni tukkee na ci visite président de la République newoon ci tournée économique ci diwaanu dex gi kat, nemmeeku nañ ko ci wàllu mbayum ceeb bi fii ci Matam. Tey jii nag baykat yooyu le nag ñu ngi xaar 20 000 hectares yi nga xamante ni réewum Inde moo ko war a jagleel baykatu Matam ak yu Bakel la.
Adu ci wàllu karange ak opération boo xam ne gendarmerie moo ko sumb, saxal jàmm kon la ñu ko duppee, ñu koy wéyal guddi 24 jàpp 24 jàpp 25 ci weer wi. Ñu wàccaat kon ci terrain bi, 1500 nit taxawloo nañu leen, wax ak ñoom, lu tollit ci lépp 50 woto. Loolee moom immobilisé nañ ko. Mu di opération bu mag boo xamante ni 750 gendarme gën gaa néew dugal nañu ci seen loxo. Cheikh Tidiane Dione.
Compagnie gendarmerie daal di amal ab vaste opération routier boo xam ne nag li ko taxoon jóg moom mooy daal di fàggu lii di accident yi, waaye tamit daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu infraction code de la route, waaye tamit daal di xeex ñii di ñaawteef yi nga xam ne ñoom ñooy lëmbe léeg-léeg barab ya.
1487 nit jot nañ leen ci interpellé, identifié, xool lu waral seen tànk yi. 10 ci ñoom jot nañ leen teg loxo ci ay mbiru sàcc. 3448 oto donc contrôlé nañ leen. Ci 3448 yooyu am na ci 53 yoo xam ne dañ leen téye. Waaw, donc ñenn ñi dañu yor visite technique, ñenn ñi dañu yor vitre teintée.
Foofee ca Somone dal lañ fay teg loxo benn oto boo xam ne dafa yoroon yàmba. Loolu nag mu ngi amoon keroog guddi 24 jàpp 25.
50 kilogrammes de yamba yoo xam ne gendarmerie teg na ci loxoom et que ñu ma leen di fàttale dañ doon xool rek lii ne ci oto yi. Donc loolu newul woon sax opération coup de poing moo ñu taxoon jóg. Et pour ci mujjantal gi donc lu toll ci 1 377 000 francs CFA jot nañ ko donc jël ci ay amende forfaitaire, donc ci maanaam infraction yi nga xam ne jot nañ ko relever.
Vaste opération coup de poing boobu nag daal di woon na mobiliser lu toll ci 750 ci ay way takku der, waaye tamit 40 ci ay oto ak ay moto yoo xam ne ñoom lañ doon amalee boobule opération. Ba tey tamit ñii di waa gendarmerie ñoom di xamle ne lu ni mel daañ ko wéyal ngir daal xeex bépp xeetu ñaawteef yi nga xamante ne dañ ko fay nemmeeku foofee ca Petite Côte.
Cheikh Tidiane Dione, jaajëfal ko. Image gendarmerie nationale daal di yegsi ci yéenekaay yi kon la ñu xëyee ak kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Imam Ndaw mi ngi ci coow lu mag. Yër leen L'Observateur. Imam Alioune Ndaw ab oustaz la, mooy secrétaire général bu Ligue des imams ak prédicateur bu diwaanu Kaolack. Kaolack googee sax journal bi nañu fa la fekk baax ci ab quartier bu ñu naan Ngaan. Keroog ci xaaju guddi, yéenekaay bi nañu ay gendarme ñoo dem ca këram jëlee ko fa yóbbu ko, ba léegi ma nga ca loxoy gendarme ya. La tax ñu jàpp ko moom imam Alioune Ndaw.
Ndao, Observateur nañu moo di ay waaraateem ak jege goo xam ne jege na ko imam Ibrahima Sëy bu Kolda, mu di imam bi ñu fi jàppoon 10 fan ci weeru octobre, doon ko tuumaal ne da doon tàgg ak a kañ ak a bàkk terrorisme. Ab numéro téléphone am moom la ñu fekk ci téléphone bu imam Aliou Ndao. Enquête dina kay nañu fi ñu nekk kay jàmm jeex na, luy toll ne lii dee ci we kilifay réew mi duñu ko mayee, lu ñu mën ñoo nga ca ngir terrorisme bañ a yegsi ci réew mi, ba moo waral fu ñu ko njortu rek daw fa lijjanti ko. Enquête nañu am na ñeenti nit yu ñu jàpp ci woowile wàll, bokk na ci imam Aliou Ndao ma ñu jàppee ca Kaolack, am na yenn ñaari jigéen yu ñu jàpp ca Géejawaay ak benn waay boo xam ne journal bi nee nañu ñoo ngi ko jàppee ca Xaar Yàlla. Enquête tegal ñu ci ne am nay xibaar yoo xam ne bu ñu ko dégloo bu baax, mu di ay xibaar yu bàyyeekoo ci nekk ci police bi, li ñu leen waxal moo di suñum réew di Sénégal rëccegul ci wàllu terrorisme. La Tribune nañu imam Aliou Ndao ma ñu jàppee ca Kaolack, li tax gendarmerie dem jëli ko moo di nee nañu dafa jege waa Boko Haram. Populaire moom it xëy bokk ci mbir mi, mu di imam Aliou Ndao ma ñu jàppee ca Kaolack ba yóbbu ko ca section recherche bu Colobane, ñaari jigéen ak benn waay yoo xam ne jàpp nañu leen ba jamono ji ñoo nga ca dikk. Ñu dikk daal ci mbalit mi, jële gi ñu jële mbalitum Ndakaaru ci loxoy Entente ka Dakar yóbbu ko ci UCG, coow la ba léegi pënd bi wuréegul. Laas nañu Khalifa Sall du bàyyi yëf yi mu sedd, sóobu na ci defante. Moussa Tine mi jiite Entente ka Dakar moo leen ko xamal démb ñoom journaliste yi ba mu jona ak ñoom, xamal leen ne Khalifa Sall mi président bu Entente ka Dakar du toog rek ne yàcc na yasar di seetaan yëf yi. Am na leetar bu mu bind Abdoulaye Diouf Sarr moom Khalifa Sall ngir xamal ko ci ne ni mu doxalee àndu ci, ba noppi nag leetar boobee ñaar la ca def, benn bi mu jox ko Abdoulaye Diouf Sarr, ba ca des mu jox ko Macky Sall. Moussa Tine tegal leen ci ne Khalifa Sall wax na avocat yi ngir ñu dem ca kanamu Cour suprême kalaami ji fa yëf yi. La Tribune nañu Khalifa Sall delloowaat na gaañi seenu kurpañ, ma ngay defante ak ñoom. Bind na président de la République ab leetar di ko ci wax ne ni Abdoulaye Diouf Sarr doxalee ci mbirum mbalit mi jëlee ko ci waa Entente ka Dakar, anam yamu ko jaar ak fa mu ko wékk, moom Khalifa Sall àndu ci, ba noppi nag jël yëf yi yóbbu ko ca kanamu Cour suprême. Le Quotidien nañu Moussa Tine njiital Entente ka Dakar dajale na ay poubelle ba mu jekk mu yebbil ko waa Cour suprême. Assemblée nationale taxawal nañu seeni commission. Le Soleil moo ñu ko xëy xamal ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne 11 commission yay nekk ci Assemblée nationale taxawal nañu ko démb. Député bii di Thierno Bocoum, Le Soleil nañu moom àndul ca nañu ko taxawalee ndax dafa gis ne yëf yi ak jaay doole da cee am. Observateur nañu la amoon démb ci Assemblée nationale romb na ak jaay doole, pagaay dëgg la ñu xëye woon gonte ko toute la journée. Député bii di Seydina Fall Bougazelli, Observateur nañu Aïda Mbodj moo ko fa toroxal, ab kurpañ la ko dóor tipp. Libération nañu Aïda Mbodj yóbbu na ardo député Bougazelli démb. Walfadjri nañu démb ci Assemblée nationale ci diggante Aïda Mbodj ak Bougazelli, ñoom ñaar dañoo meloon nañu nekk ci robinet mbedd bay kurpañante. Journal bi nañu te nag xeex boobee Aïda Mbodj dëggal la na leen ko ba tegal leen ci sax ne député Bougazelli daf ma doon wut waaye am na ma ne man ku ma xamul dégg nga ma. Journal bi nañu pagaay dëggantaan Jóob moo amoon démb ci Assemblée nationale ba ñuy samp commission ya. Opposition bi yéenekaay bi nañu ñoo yàq yëf ya. Rewmi Quotidien nañu opposition boobee nañu ko waxee woon na la ñu ko defee, ku jëg politique gi jaxase nañu démb Assemblée nationale. Aïda Mbodj pangañangum Parti démocratique Sénégal gi. Rewmi Quotidien nañu am talaata mu rëy la fa talaata député Bougazelli. Professeur Sangaré mi génn àdduna xëy na génn ci journal yi. Ci L'Observateur moog Youssou Ndour artiste bi xëy di ko fa delloo njukkal. Le Quotidien xëy ñu xamal lu ñu xamul woon ci mbirum professeur Sangaré, moo di bi ñu ne ko suba ngay génn sa kër ndax da nga amee ay arriérés de location ba nar ko génne, bés boobee ca la faatu. Professeur Malick Ndiaye ni ñu ci xët mu njëkku la Sénégal ci lu amul benn werante, naam professeur Sangaré wérul woon, waaye huissier bi ko andilu këyit ne ko dañ lay génnee suba moo ko jekkali.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme.